Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 18 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak juróom-ñeenti fan ci weeru décembre ci atum 2025. 18 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub talaata bi li ñu ciy tere tere waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma saxal ci wax ja di aji sax ci dunduk àddina ak ci àlaaxira. Allahuma sabitni bil qawli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira. Allahuma sabitni bil qawli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alquraan ne wax nañu ñoom yahuud yi ak nasaraan yi ne kenn du dugg àjjana ku dul ku nekk yahuud wala nasaraan. Loolu nag seen mbébét la ñoom. Yow yonente bi Yàlla bi, tontu leen ne leen indi leen seenu lay ndegam ñu dëggu ngeen. Suratul Baqara aya 111.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Sadaqallahu alazim. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci ribaa ji gën a bon ci ribaa yi mooy di xuus ci deru ab jullit di ca wax lu bon ci lu dul jenn àq. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna min arba riba al istitaalatu fi ardi al Muslim bi xeyri xaq. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h02, juróom benn waxtu yu tegal ñaari simili. Tisbaar 13h25, benn waxtu yu tegal 20 simili ak juróom. Tàkkusaan 16h25, ñeent waxtu yu tegal 20 simili ak juróom. Timis 18h41, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili ak benn. Gee 19h52, juróom ñaari waxtu yu tegal 52 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h17, juróom ñaari waxtu yu tegal 17 simili. Di so 18h37, juróom benn waxtu yu tegal 37 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.